Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Qaala rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa qalbi arsida. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziara, di jiite ci nuyu bi ak siyaare bi Cheikh Mahamadul Muntaxa ibn Cheikh Bachir, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu guddal ak fanam lool lool ak wéram, te yéene ji nga xam ne bëgg na ko liggéey Sëriñ Tuubaa lépp mu def ko noonu ko bëggee lépp te ñaan ko moom. Di nuyu baax ak di ziare Serigne Cheikh Ibnu Serigne Ali, di ko ñaanal moom it suñu borom subhaanahu wa taala guddal ak fanam lool lool ak wéram, te yéene ji nga xam ne bëgg na ko liggéeyal maam Cheikh Moustapha Karim, suñu borom def la ko ci kaw njortam. Mbokk yi, ñu ngi leen di ndokkeel baax ci bisu màgg bu tedd bi ñu nekk di yawmal jumaa, di bis bu am solo ci lislaam, bis bi nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala daf ñoo sant ñu joxe ci waxtu julli nga xam ne mooy julli ajjuma, indi ab aaya ci biir alxuraan gën koo feddali. Ba'da auzu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, yaa ayyuha allazina amanu iza nudiya lis-salaati min yawmil jumaati fas'aw ila zikrillahi wa zarul bay'a. Borom bi subhaanahu wa taala ne yéen ñi nga xam ne di ngeen maa gëm, saa bu nu wootee julli ci bisu ajjuma, fas'aw ila zikrillahi, mooy da ngeen gaaw dem tudd Yàlla, waaye wasarul bay'a, te ngeen bàyyi lépp loo xam ne xeetu njaay la wala jënd ak bépp yaxantu bu mën a doon, ñu bàyyi ko. Daane saalikum xayrun lakum in kuntum ta'lamuun, daane loolu de moo gën ci yéen fekkee nekk ngeen di ko xam. Waaye ne fa iza qudiyati salaatu fantasiru fil ardi wabtaxu min fadlillah, su fekkee julli moom dafa jeex, moom na ngeen wisaaroo ci kaw suuf, te wabtaxu min fadlillah mooy ngeen delluwaat ci tool yi. Kon loolu tax borom bi subhaanahu wa taala indi aw saar ci biir alxuraan ngir feddali jullit àjjuma am gi mu am solo ak fonk gi mu ko fonk ci jullit bi saa bu jotee mu war koo waajal ci anam yi nga xam ne noonu ko lislaam bëggee. Te anam yi ko lislaam bëggee bokk na ca mu fexe ba jiital laabu xadas ak laabu xabas mu def ko, muy fexe ba sol ay yére yu laab yoo xam ne yu mucc ayib lay doon. Gannaaw ba mu sangoo cangaay yooyu nga xam ne mooy cangaay lu ajjuma ji ba pare, mu sang yor sol yére yu laab, bokk na ci bu amee lu weex mu sol ko, su ko amul moo xool la nga xam ne moo gën a jekk ci dem jumaa ci taar la gën a taaru ci ay yéreem mu sol ko. Loolu la lislaam santaane. Kon teel gi ñëw tamit borom bi subhaanahu wa taala tamit digg na ci ay yiw yu bari yoo xam ne daje na ci, te Yonent bi saa salaam wax ko, muy ki yoo xam ne dafa teel a ñëw jumaa, kooku borom bi subhaanahu wa taala nee na dana am li nga xam ne mooy yoolu giléem, ka ca topp yoolu nag, ka ca topp yoolu xar, ka ca topp yoolu béy, ka ca topp yoolu ganaar, ka ca topp yoolu nen. Kon noonu la ko borom bi subhaanahu wa taala limee. Kon teel gee ñëw am na solo lool lool lool. Su ko defee kon waxtu la wu am solo, muy ñaar rakka yoo xam ne imaam laataa mu koy def dana xutba. Xutba googu tamit dañuy wax ne képp koo xam ne mën nga koo teewlu déglu ko, lépp loo doon def rek bu xutba gi ñëwee moom da nga koy bàyyi. Boo dee jàng alxuraan, bu dee sikar, loo mën def rek da nga koy bàyyi, ndax xutba gi dafa bokk ci li nga xam te mooy julli gi. Waaw, dañoo bokk ci julli gi, moo tax saa boo ci waxee rek sa julli day daal di yàqu, mooy jamono bi imaam di xutba. Su fekkee da nga ñëw fekk imaam tamit nekk ci comme mimbar bi du xutba, su fekkee da ngay doog a ñëw, li gën rek mooy nga toog di lu xutba gi. Su fekkee ci yéegu ci kaw mimbar bi nag, nga daal di julli ñaar rakka. Su ko defee loolu tamit ñu koy fàttali mbokk yi bu baax a baax a baax. Kon loolu mat di bàyyi xel bu baax a baax. Kon ñaar rakka yu am solo la. Borom bi subhaanahu wa taala kon ñu ñëw rek ci niñ ko baaxoo defee di wax ay bayaan, te mooy leeral, ndax baat bi moom mooy leeral rek, bayaan te mooy fàttali. Te borom bi moo wax ne wasakir Fa inna zikra tanfa'ul mu'minin, di ngeen fàttalante, ndax fàttalante day jariñ ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla lool. Ndax borom bi subhaanahu wa taala waxoon ne ci biir Alxuraan: faskuruni askurkum waskuru li wala takfuruun. Na ngeen may fàttaliku ndax ma leen di fàttaliku. Waaw, ni ngeen may fàttaliku ndax ma leen di fàttaliku. Kon loolu ab jullit da ciy fàttali ne ab jullit dafa war di fàttaliku Yàlla bu baax a baax, di dellu ci Alxuraan, di dellu ci njàngalem Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di dellu ci ahadis yi, waaye jël ci njàngalem ñi nga xam ne ñooy gaa yu baax yi. Loolu da ciy baax lool. Su ko defee kon mbokk yi, tomb bi ñu indi tey mooy al infaax. Infaax nag bu ñu ko waxee dafa am solo lool ci ab jullit, mu di ko war a bàyyi xel. Mooy nit ki jël alalam di ko dépassé ci yoon Yàlla, te borom bi subhaanahu wa taala digge ci ay yiw yu bëree bëri ci dépassé gi nit ki war a dépassé alalam ci yoon Yàlla, tudd ko ci Alxuraan lu baree baree bari ngir njariñ gi mu am, te jullit bi war koy bàyyi xel. Bu nee dépasse sa alal ci yoon Yàlla, ku ne xam ne jëmm mën naa tax jëmm nit ki mën naa walanteeru liggéey dara wala mu jëf dara, loolee mu dellu ko ci yoonu Yàlla, te mooy am waal muy alal. Subaa loolu nag borom subhaanahu dafay sart am ñoo xam ne danaan la ñii lañ ko war a jox, am ñoo xam ne danaan la ñii waruñu leen ko jox. Xëy na day nokk ñoo womal xëy na, waaye borom bi moo bind ñii, mu bind leen ñu am, ñii mu bind leen ñu doon ñoon ay faxiir. Kon suñu borom dafa bëgg ñi nga xam ne Yàlla dogal na borom alal lañ, waaye ñi nga xam ne ay faxiir lañ, borom alal yooyu di geestu faxiir yooyu. Innama sadaqaatu lil fuqaraai wal masakin wal aami alayhim wal muwallafati qulubuhum fi riqaab wal xaarimin fi sabilillahi wa ibni sabil ila axirihi. Borom bi noonu ma ko waxee ci suuratu Tawba. Kon day digle na kon way ñàkk yi ak miskin yi ñoo ñëpp dañu leen war a dimbali ngir jëm borom bi subhaanahu wa taala. Kon baatub sadaxa wala baatub infaax dafa am solo lool, ndax dafa mel ne rek nga jël benn pepp ji ko ci kaw suuf. Pepp moomu yaakaar naa booy góob doo ngóob mel ni pepp, ay pepp pepp ngay ngóob. Boo dellu ci biir Alxuraan da nga dégg borom bi di wax ne masalu alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi kamathali habbati nambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulati mi'atu habba wallahu yudaa'ifu liman yashaa wallahu waasi'un alim. Borom bi di misaal joxe sa alal ci yoon Yàlla am gi mu am solo, mooy dafa mel ne nga jël benn pepp nga def ko ci biir suuf, nga toog ba waxtu góob jot nga dem di góobi. Yaakaar naa boo demee da nga góob lu ëpp menn pepp. Nga xam ne kon borom bi day wan ne pepp ngóob bu nekk rek danaa ji def 100 pepp, danaa ji def ngóob bu nekk danaa ji def 100 pepp, danaa ko fur. Wallaahu yudaa'ifu liman yashaa. Noonu lay fule jëf yi. Nit ki saa bu defee lu baax, Yàlla jëf ju baax jooju noonu la koy fulee, noonu la koy fulee. Kon dañoo bëgg jullit bi lu baax li muy def mu di ko def ngir Yàlla, bañ ko def nag ngir ngistal. Ndax boo ko def ngir ngistal moom subaa doo ci am loolu, ba baatin ba maanaam neen lay doon baatin. Subaa li gën ne kon mooy nga def ko ngir Yàlla. Su Yàlla ci boppam mi nga xamante ne mooy fay, bu ëllëgee moom moo lay fay. Waaye soo ko defee ngir nit ñi rek, subaa tamit pertaange lay jur, wala yaas billah. Kon loolu tamit ñu maytu ko baax, lépp lu ñuy def rek ñu ko def ngir jëmmi borom bi subhaanahu wa taala. Borom bi subhaanahu wa taala soññ ne ci biir Alxuraan ba tey nit ñi di so joxe seen alal ci yoon Yàlla. Bokk na ci ay bii ñuy bëgg a tudd muy alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi summa laa yutbi'uuna maa anfaqu mannan wala adan lahum ajruhum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yahzanuun. Borom bi nee na ñi nga xam ne dañuy dépassé seen alal ci yoon Yàlla, te buñ ko defee ba pare amul lenn luñ cey wut lu ngërëmal Yàlla. Waaw, nga xam ne maa anfaqu mannan, duñu wut ku leen cey di ñax, duñ def ñax, li ñuy wax ñax def ba pare di ko ndamoo xeet di mën noonu. Suñ borom nee wala adan lahum, ñooñu de bu ëllëgee duñ loru, ajruhum inda rabbihim, te danaa leen fay ab yool, wala xawfun alayhim wala hum yahzanuun, te bu ëllëgee duñ ragal te bu baa duñ jàq foofee ci bis penc. Ndax bis penc foofu ku ne xam ne soxla na fa lool yërmande Yàlla, waaye soxla na fa lool sunu borom subhaanahu wa taala kooku mu taxawu ko. Taxaw googu nag mi ngi koy amee ci mu saraxe, jël alalam ci yoonu Yàlla, def ko ci yoonu Yàlla. Kon loolu day lu mat di bàyyi xel, jullit bi war koy bàyyi xel baax baax baax. Kon maa anfaqu man nan googu borom bi wax tamit lu mat di bàyyi xel la, mooy boo defee lu baax rek Na nga def ne jëf ji moom Yàlla moom gis na ko te xam na ko, kon bu ca toppaat am leneen loo cay ñaax ak xeetu ma noonu, kon dañ koy maytandi ko ba baax baax baax. Kon alxuraan soññ na ci bu baax ngir ñuy jël alal, suñu alal di ko dépassé Yàlla. Boo demee ci biir alxuraan nga dégg suñu borom ne alladina yuminuuna bil xaybi wa yuqiimuuna salaata wa mimma rasaqnaahum yunfiquun. Wax ne ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla ca xaybu, walbatiku di taxawal julli juróom, waaye wa mimma rasaqnaahum yunfiquun, maanaam ñi nga xam ne li leen Yàlla wërsëgalal ñoom dañ koy jariñee, dañ koy jariñee, amul leneen, amuñu compte banque, amuñu dara, lépp lu ñëw seen loxo rek delloo nañ ko ci jaam Yàlla yi. Loola borom bi nee na ñooñu de tagg naa leen ci biir alxuraan. Kon ñooñu kon nañ góorgóorluwaat baax, fexe ba di taxawal julli juróom, waaye fexe ba di jël wërsëg yi nga xam ne borom bi subhaanahu wërsëg ko ñu koy delloo ci Yàlla subhaanahu wa taala. Mbokk yi, alxuraan soññee googu mu soññe bokk na ci fu baree bari dafay tudd ne in tubdu sadaqaati fa ni'maa hiya wa in tuxfuha wa tutuha al-fuqaraa fa huwa xayrun lakum. Kon borom bi subhaanahu wa taala soññe na ci biir alxuraan ñuy jël seen alal di ko dépassé ci yoon Yàlla. Ma dama ne kon in tubdu sadaqaati fa ni'maa hiya wa in tuxfuha wa tutuha al-fuqaraa fa huwa xayrun lakum wa nukaffir ankum min sayyi'aatikum wallahu bimaa ta'maluuna xabiir. Borom bi ne ñi nga xam ne dañuy feeñal seen sarax di ko fesal, fa ni'maa hiya, loolu de xéewal la. Waaye nag wa in tuxfuha, buñ ko nëbbi nag xëy na moo gën, wa tutuhal fuqaraa, jox ko way ñàkk, fa huwa xayrun lakum, moo gën. Xëy na nag in tubdu sadaqaati fa ni'maa hiya, boo déggee mu wax ko feeñal googu day lu am solo, ndax léeg-léeg nit def lu baax, mbokk yi nga xam ne xëy na ak nay daa nekk ci ñoom wala ak ñàkk a joxe, mën nañ leen soññi ngir ñu fexe ba di jël seen alal ko ñoom di ko dépassé ci yoonu Yàlla. Nga xam ne keneen ku bëgg def lu baax rek mën naa jël ci loola di ko roy, di ko roy. Moo tax suñu borom in tubdu sadaqaati fa ni'maa hiya, waaye nag dane woon wa in tuxfuuhaa wa tu'tuuhal fuqaraa fa huwa xayrun lakum. Su fekkee tamit nëbbu ngeen ko ba tey jox ko way ñàkk yi, fa huwa xayrun lakum, woon ko moo gën. Te loolu sax wa nukaffir ankum min sayyi'aatikum, bu leen ko defee sax suñu borom da leen kafaaral seeni ñaawteef. Kon nga gis ne kon soññe googu borom bi subhaanahu wa taala soññ ci biir alxuraan am na solo lool, mu di lu mat di bàyyi xel bu baax baax baax. Waaye noonu borom bi taggee ñi nga xam ne dañuy joxe seen alal ci yoonu Yàlla, am solo gi am solo. Bokk na ci ñi nga xam ne nag kon dañ ko bañ a joxe. Moo la borom bi ne alladina yabxaluuna wa yaamuruuna annaasa bil buxli wa yaktumuuna ma aataahum llahu min fadlih wa a'tadna lil kaafirina adaban muhina. Borom bi nee na ñi nga xam ne dañoo nay, walbatiku di dille ak nay, di nëbb xéewal Yàlla yi li leen Yàlla jox, ñu koy nëbb. Wa a'tadna lil kaafirina adaban muhina, ñooñu de waajal naa leen am mbugal mu metti, mbugal mu metti. Kon loolu lañ ci dégg rek mooy ñi nga xam ne kon dañoo nay, mooy borom bi jox leen ay alal, ñu lànk ne duñ ko financé, duñ ko joxe ñi nga xam ne ñoo ko yeyoo. Ñooñu de borom bi nee na de dañuy ba ñoo xam ne dañuy nëbb xéewal Yàlla yi. Nee na te suñu borom ne wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Waa xéewal Yàlla yi nañ ko waxtaanee, loolu liñ ci jublu rek mooy nañu fexe ba xéewal Yàlla yi ñuy jox, moo xam alal yi, moo xam xam-xam bi lu mën doon rek, ñu di ko wax, ñu di ko fésal. Waaw, kon fexe ba li la Yàlla xéewale nga bañ ko, boo xam xam-xam la, moo xam alal moo dafa yaatu, moo xam xam moo xam matériel lu mu mën doon rek, nga fexe ba xéewal googu Yàlla xéewale sa mbokk jullit yi fekkee aajo woon nañ ko nga jëleen ko jox. Kon loolu tamit jullit bi war na ci bàyyi xel ne kon nay moom képp koo def ba léegi da nga suñu borom subhaanahu wa taala da nga daje ak moom, te boo daje ak moom da nga rëcc loolu nayee. Ndax Sëriñ Tuubaa wax ne képp ku nay foo ko fekk rek saa bu xëyee day gën a jege sawara, saa bu xëyee tamit day gën a sori Yàlla, saa bu xëyee day gën a sori nit ñi. Mu ne ku tabe nag, ku tabe saa bu xëyee day jege àjjana, saa bu xëyee day jege nit ñi, di jege Yàlla, di sori sawara. Noonu la ko sëñ bi radiyallaahu anhu wa nafa'anaa bi barakaati waxoon ci noonu dox daa kon jullit bi war nay fexe ba lu ko Yàlla jox, wërsëg bu ko Yàlla jox rek, mu delluwaat ko ci jaam Yàlla yi. Boo demee ci biir alxuraan bi, borom bi mi nga wax ne walladina yaknisuuna sahaba wal fiddata wala yunfiquunaha fi sabilillahi fabashirhum bi adabin alim yawma yu'ma alayha fi neeri jahannama fatukwaa biha jibaahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum hada Ma kanastum li anfusikum fasuqu ma kuntum taknisuun. Borom bi subhaanahu wa taala wax ne ana ñi nga xam ne dañoo woomal ci wurus ak xaalis, waaye de ñoom de duñ njariñ ci yoonu Yàlla dara dara, duñ dépassé al ci yoonu Yàlla. Borom nee na fabasirhum bi adabin alim, ñooñu de faaw ba léegi lu ma leen bégalee mooy am mbugal metti. Te seen alal jooju yawma yawma alayha fi naari jahannama, seen alal jooju ba ëllëgee dama koy soppali mu doon ay rabbu yoo xam ne ci biir sawara dama koy tàngal ba mu tàng ci biir sawara wi, bàyyi ko fa ba mu tàng xonk cur, ma génne ko di leen ko ñaas ci seeni gannaaw ak seeni lex ak ci seeni dënd. Waaw, naa ne haza maa kanastum li anfusikum, lii de mooy seen alal ji ngeen amoon ci àdduna, waaye fa suuxu maa kuntum taknisuuna. Kon nag di ngeen ko daan denc, jox leen ko ñi nga xam ne ñoo ko aajowoo, ne mos leen lii, yéen mos leen lii li ngeen dencoon. Kon jullit bi loolu rek bu ko xamee war naa fexe ba kon jël alalam di ko joxe ci yoon Yàlla, am gi mu am solo. Ndax alal ji moom moomoo ko, Yàlla daf laa joxeloo, da laa séddaleloo. Gannaaw dañ laa séddaleloo nag, dangay fexe ba liggéey boo delloo ci Yàlla mën na laaj la alal ji foo ko def, ne ko ña ko aajo woon delloo naa leen ko. Su fekkee la war a génne asaka, nga génne ci asaka. Bu fekkee ay jaam Yàlla yoo xam ne dañoo loru, nga dimbali leen. Loolu rek mooy lay. Waaw, waaye alal ja nga ne fii laa ko def. Waaw, moo tax Sëriñ Tuubaa daan wax ne lu baax alal lu mu lew lew soo ci góorgóorlu def ci ak jaamu Yàlla, seytaane mën na laa profité sax, mën na ba nga def ci ak mu Yàlla, mën na laa yeggale sa war alal yoo xam ne ñàkk naa leew sax, suñu borom sax mën nga ci def lu baax sax ba suñu borom dimbali la ci yërmandeem, teete la du dugal àjjana. Kon lu baax moom soo ko amee rek góorgóorlu ci di ci def ak yiw. Waaw, ndax soo ci defu rek da nga ci def safaan ba. Ba tax kon ñu bëgg kon alal yi ñu ko delloo ci nga xam ne ñoo ko aajowoo. Am na hadis boo xam ne saa sallam ma ko wax, ma ne ittaqullaha wa zalu xamsakum wa zumu shahrakum wa adaawu sakata amwalikum tayyibate biha anfusakum wa atihu sha amrikum tadxulu jannata rabbikum. May na ngeen ragal Yàlla tey julli waxtu juróom, tey woor weer koor, tey saafara seeni jàngoro ci joxe asaka. Nee na loolu boo ko defee seeni bakkan dana nekk bakkan yu teey lool, ngeen am xel mu dal. Wa atiihu sa amrikum, te ba léegi suñu borom dafa wax ne yéen ñi nga xam ne ngeen topp samay ndigal, dem leen ngeen tàbbi àjjana, dem leen ngeen tàbbi àjjana. Nga ko ñooñu duñ leen xisaab. Ndax sëñ bi waxoon na ne ci tasawur sibaan dafa wax ne xusu amwaalikum bi sakaat daawu mardaakum bi sadaxa. Ni ngeen di ñoŋal seen alal ci joxe asaka, waaye ni ngeen di saafara seen tawat ci saraxe. Waaw, alal asaka moom day ñoŋal alal, day tax suñu borom aar alal ji, sàmm ko ba ñi nga xam ne xëy na dañuy dox guddeeg yi ni mel duñ ci man dara. Waaw, duñ ko ñeme laal, ndax lu ko laal, lu ko waral mooy suñu borom moo aar alal ji. Waaye ñi nga xam ne dañoo feebar, seen alal ji lam leen di jariñ moo ñu jël génne leen ci sàkk leen sarax, suñ ko defee dañ daal di wér. Kon alal moom loolu rek lay jariñ, day aar, day ñoŋal alal ji, di ko yokk, di ko yokk. Waaye ki nga xam ne dafa tawat, alalam saa bu ci génnee ab sarax, suñu borom day delloo fa mu nekkoon, mu amaat beneen wér-gu-yaram ba mu njëkkoon am sax, bu ko raw lay am. Ngir lan? Ngir jël ji mu jël alalam di ci sarxe. Kon loolu tamit jullit bi kon war na koy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Ndax léeg-léeg nga dégg ñu ne la béréb sàngam lakk na, waaye bu dee xool borom place wala borom ka nga xam ne moom matériel ba, boo ko dee xool moom bokk ci jigéen asaka, boo ko dee xool du bokk ci jigéen asaka. Te bu doon génn asaka, suñu borom mën na ko musal ci sawara woowu. Waaye suñu borom day wan ne foofu rek am njàng la fi wane, mooy wëlbati ko ne alal ji li koy aar du jege da ngay wut benn nit teg fi, baax na lool, waaye nga fexe ba di ci jënd asaka, loolu day sàmm alal ji, da koy sàmm, loolu da koy sàmm. Kon loolu lu mat di bàyyi xel la bu baax a baax. Kon loolu tamit ñu ciy bàyyi xel baax a baax. Boo delloo ci biir Alxuraan tamit da nga dégg suñu borom yoo ne xus min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tusakkihim biha wa salli alayhim inna salawatika sakanun lahum wallahu samiun alim. Alam ya'lamu anna Allaha huwa yaqbalu tawbata an ibadihi wa yaxusu sadaqat wa anna Allaha huwa tawwabu rahim. Borom bi di wax ne na ngeen di jël seen alal di ci sarxe, daa ne tutahhiruhum, boo leen ko defee damay laabal alal ji, Dama koy laabal. Daay watu sakkihim biha, damay sellal seen bakkan. Dañ na ngeen di julli ci moom, yonent bi saa sallam la wax, ndax julli ci moom ak dal la. Na alam ya'lam anna Allaaha huwa yaqbalu tawbata an ibaadi, Yàlla de mooy ki nga xam ne mooy nangu tuub, waaye mooy nangu sarax, wa yaaxu saraxaat. Te anna Allaaha huwa tawwaabu rahiim, Yàlla mooy ab jéggalaa koñ la, ab yërëmaa koñ la. Kon loolu li ñu fi déggee rek mooy kon jullit bi war nay fexe ba di tuub waaye di sàkk sarax. Loolu day tax suñu borom laabal alal ji, day tax suñu borom laabal alal ji. Loolu kon jullit bi kon war na koy bàyyi xel bu baax a baax, fexe ba alalam jooju mu di ko laabal bu baax a baax a baax ci sarxe, ndax sarxe da koy laabal, waaye da koy ñoŋal, da koy yokk tamit, day tax mu barkeel. Buñ delloo ci tasu Masaalik Jinaan, Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu andi na fi ay bayit yu am solo ci soññee gi mu soññee ci sarxe, am solo gi mu am solo. Moo tax sëñ bi wax ne: ama tasadduqu maal infaaxi fa jamaa al xayraati bittifaaxi ka kulli ma yanfa yakunu nafal muslimin wasilatu rahimi aydan kulla iin. Sëriñ bi radiyallahu anhu wa nafaana bi barakaat yi mi ngi soññee ci Masaalik, nee na sarxe ak infaax, nee na mboolem yi yëpp dëppoo nañ ci, maanaam mboolem yi yëpp mi ngi dëppoo ci sarxe ak infaax, mooy jël sa alal di ko joxe ci yoon Yàlla, di ko joxe ci yoon Yàlla. Noonu la aw yiw bëri aw yiw. Ñoo ne borom xam yëpp sax dëppoo nañ ci ne loolu de lu bëri aw yiw la. Mu ne ka kulli ma yan fa yakunu nafa al muslimin wasilatu rahim aydan kulla ayn. Nee na lépp loo xam ne dafay jëriñ ab julit, lépp loo xam ne dafay jëriñ ab julit, kon saraxa du ca gën a alal rek. Nit mën ngaa yor mbubb mu baax, bañ a def nag mbubb moo xam ne xëy na danga koo sol ba mu ràpp nga joxe ko, déedéet, waxuñu loolu. Mbubb mi ñu wax mooy mbubb moo xam ne xëy na yaa dem ca marché ba xotti ko mu bees tàq loolu nga ñaw ko nga dem joxe ko, loolu tax ñuy wax. Waaye mbubb moo xam ne yaa ko sol ba mu ràpp nga joxe ko, loolu Alxuraan da koy tere. Lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuna. Waaw, bala ngeen a joxe, ni ngeen joxe li gën a baax. Waaw, ndax loolu moo tax ki nga koy jox loolu amal ko njariñ. Kon loolu moo tax kon ñu bëgg jullit bi saa buy joxe muy joxe li mu gën a bëgg mu joxe ko, li mu gën a bëgg mu joxe ko. Waaw, kon loolu tamit jullit bi war na ci bàyyi xel ne booy joxe da ngay joxe lu am njariñ. Man sëñ bi ne lépp loo xam ne dafay jëriñ ab jullit rek nga jox ko ko, loolu ci yoonu sarax lay bokk. Nit ki sax ay dàllam dagg nga dem ca marché bi jëndal ko ay dàll mu sol ko, loolu sarax la. Ba ci ndongo yi nga xam ne dañuy yelwaan nag yu ni mel, nga xool leen yërëm leen rek ban ñëw nga jënd ay mbubb ay yére yu bari jox leen ko, loolu day dugg ci yoolu sarax. Waaw, ba ci ay téere yoo mën a jënd wala ay ëlloo nga jënd ko rek def ko ngir daara ji, loolu yoolu sarax bi ci am bi ci nekk kenn xamul nu toll. Waaw, kon loolu tamit lu mat di bàyyi xel la bu baax a baax. Ba ci nekk jokk ak mbokk, mooy jokk ak mbokk rek day dugg ci yoolu sarax. Jokk ak mbokk, dem say mbokki dëkkandoo nemmeeku leen, xam ci liñ nekk, loolu ci day dugg ci yoolu sarax. Mu ne waxiila in adara yowmal baari wajriba siraat fawqa naar. Nee na bu ëllëgee nag bis pencee bu sunu borom subhaanahu wa taala jëlee siraat, jëmmi siraat gàll ko ci diggante àjjana ak jahanama. Nee na foofu de gàll ko ci kaw sawara, diggante boobu nee na foofu de kenn ku nekk na nga daan jëf ci lu baax ci àdduna noonu nga fay jaaree. Am na ñoo xam ne fay jaar mën na melax, am na ñoo xam ne fay jaar di raam, am na ñoo xam ne fay jaar di dox ndànk. Kenn ku ne la nga daan jëf rek noonu nga fay jaaree. Waaye foofa de Yàlla dina fa musal ñi nga xam ne nag dañ daan saraxe, ndax foofa raj-rajloo ba day bari, kenn ko naan may ma ma jàll day bari. Moo tax sëñ bi ne wakaabadal wara wal jama wal jawa wal xumma naada munaadin ayna ahlul xidma lil muslimin fa ajaabu ajmahin fa yumaruuna lil jinaani misuhin ba yuqaal lahum dul janna bi xayri mi'na wa xayri fitna. Ñenn bu ko defee mbindeef yi dañuy jànkoonteeg ay coona ak tiis ak njàqare foofee, waaye dafa am benn malaaka mu suñu borom woo yabal na ko demal nga woote. Ba mu woote li mu wax day wax ne ana ñi daan liggéeyal jullit ñi te Yàlla tax, ñi daan liggéeyal jullit ñi te Yàlla tax, ñoom ñi toll ne ñoo ngi nii. Suñu borom ne digal leen ñu dem dugg àjjana ci lu gaaw, àjjana joo xam ne dañ fay sax bi ay yuqaal lahum dul janna, dañ fay sax ci lu ab coona ak fitna.
Naa du ñu am benn coono wala fitna. Te loolu li ko may rek mooy jël sa alal di ko dépassé ci yoon Yàlla, loolu rek moo koy mayee. Waaw, loolu rek moo koy mayee. Kon nit ki di jël alalam di ko delloo ci yoon Yàlla dafa am solo, ndax dana la fegal ba ëllëgee xat-xat yooyu mooy jéggi siraat boobu, suñu borom ne la ci musal bu baax a baax ak li nga xam ne mooy sawara. Bokk na ci li sëriñ bi radiyallaahu anhu waxaat mooy wakkul man waafaaka lijtidaa fasbub alayhi matra ataay in kunta saaxinan wala taxtakiri maalan ila xaddin li xawfi darar. Sëriñ bi radiyallaahu anhu nee na bu fekkee Yàlla dogal na nit ki dafa ñëw ci yow di sàkku ndimbal, sëñ bi nee na nanga ko dimbali. Fasbub alayhi matra ataay in kunta saaxinan, fekkee nekk nga ko woomal na nga ko dimbali. Waaw, fekkee nit ñëw na ci yow di sàkku ndimbal, neen na nga ko dimbali. Waaye wala taxtakiri maalan ilaa xadin li xawfi darar, bul nekk naan ko ah man de li ma fi yor daa bëriwut ak xëy di ma noonu, comme ni ko wala fi defee. Waaye ñeen na nga ko jox rek. Waaw, na nga ko jox rek. Waaw, na nga ko jox. Loolu lay tax suñu borom sax andiwaatal leneen, ndax ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu, foofu lay dugg. Waaw, saa boo joxee lu baax moom da dépassé àll ci yoon Yàlla, suñu borom day andiwaat dara rek. Kon loolu tamit jullit bi war na ci baaxel. Moo tax sëñ bi ne bul nekk di ko gànt. Waaw, ngir lan? Ngir ragal lor. Moo tax li annahu subhanahu taala huwa alladi ataaka saakal maala fa aysuma aksharta fihi talafa li wajhi ataaka saakal maala. Nee na ngir ne Yàlla subhanahu wa taala moom mi nga xam ne moo la jox alal jooju, saa boo bëree loo fi jël sa alal di ko joxe ngir jëmam ji, nee na moom moo la joxaat alal jooju. Mooy li Alxuraan ne wa maa anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu xayra raasiqiin, mooy li ngeen dépassé ci dara ci seen alal rek ci yoon Yàlla, Yàlla dina li wutal wërsëgu ko gën, wa huwa xayru raasiqiin. Kon jullit bi war na fi jàngitee ne saa bu am mbokkum taalibeem ñëwee ci moom di sàkk ci moom ndimbal, na ko dimbal rek ngir Yàlla. Waaw, bañ koo gànt, bañ koo gànt, ndax gànt tamit baaxut. Waaw, gànt baaxut. Xëy na boo demee ba mu amoo pexe nag, waaw, boo demee ba amoo pexe, waaw, boo demee ba amoo pexe. Kon loolu tamit ñuy war cee jàlle, kon joxe sa alal ci yoon Yàlla am gi mu am solo. Borom bi delluwaat ci biir Alxuraan ne inal musaddiqiina wal musaddiqaati wa aqradullah xardan hasanan yudaafu lahum wa lahum ajrun kariim. Ñi nga xam ne dañuy sarxe, moo xam góor la moo xam jigéen la, tey lebal Yàlla lebal gu rafet, nee na ñoon de yudaafu lahum wa lahum ajrun kariim, ñooñu de man Yàlla danaa ful seen yool, danaa leen fay yool bu bare bare bare. Kon dañuy bëgg jullit bi lebal Yàlla lebal gu rafet. Waaw, bu sa mbokkam jullit ñëwee di la leb te nga mën koo lebal te Yàlla tax nga lebal ko, ndax dañuy wax ne sax lebale lu baax la, ndax da ngay soñ nit ki ngir mu góorgóorlu. Waaw, waaye ngóor nit ki tamit bu ñu ko lebelee na am fas yéene fay, fas yéene fay nag. Waaw, waaye boo demee ba nga xamante ne amoo pexe moom mu fay la tamit, na nga jàpp ne kii xëy na da la nut a fay, nga dellu ci Yàlla yow it. Waaw, waaye bul nekk di ñaxtoog yu ni mel, loolu tamit day yàq yoolub lebale. Kon loolu tamit lu bàyyi baax la, nit moom bu defee te Yàlla tax rek na mbir yëpp na ko delluwaat ci Yàlla. Mar sëñ bi ne wa aqridullaaha qardan hasanan yudaaf, ni ngeen lebal Yàlla lebal bu rafet, su ngeen ko defee Yàlla dina ful yool boobu.
الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وقديمه وأمته وسلم. الحمد لله المحمود في أرضه وسماء المذكور فيهما بالجم من همائه، وصلى وسلم على خير مبعوث لنصر الحق وتي الباطل سيدنا محمد وابل الخير العاطل، وعلى آله وصحبه الذين سيروا جد الشرك شر عاطل، الذين بذلوا لدين حققوا بلا متل ماطل. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. واعلموا يا عباد الله أن خير ما ربك ردائه توحيده وإدامة شكره والشنائه والصيانة ودائه وإقامة شرائه في أوقاته المحلومات وهيئات محمودات على وفق سنة شارها المرضية في كل برة وكل حشية. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، وإياكم مبارزة الواحد القهار بالنسيان باقتحام مناي أو باستخفاف بأوامر في الأوان أو بمقابلة بعضهم بعض بظلم وطغيان.
Yaa ayyuha allazina amanu laa tattabi'u xutuwaati shaytaan wa man yattabi' xutuwaati shaytaan fa innahu ya'muru bil fahshaa'i wal munkari. Wa fil hadiisi laa yu'minu ahadukum hattaa yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsihi. Rawaahu al-Buxaari wa Muslimun. Wafaqana Allahu wa iyaakum li taa'atihi wa atama taxsirana bi xafwihi wa hilmihi wa bi qabulin hasanin taqabbala minna wa minkum bi fadlihi wa juudihi wa karamihi. Amin. Yaxfirullahu wa lakum wa li jamiil muslimin. Amin.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.